Gën a saxal diggante gi ak cofeel gi dox suñu diggante. Di nuyu mboolem sénégalais fu mu nekk rek ci àdduna bi. Di leen ziar, di leen jaajëfal ci weer wu tedd bi, waaye ci bés bu tedd bi, ndax tey dafa di bés bu jullitu àdduna bi yëpp bokk, muy taxawaayu Arafat. Ñii ñu ngi koy dundal fële ca Màkka ci Arafat, ñii ñu ngi koy dundal fii feneen fu ñu munti nekk rek ci àdduna, ci ku ko mën en tout cas te ragaloo koor ba mel ni baaji kundaay ak jëmme kundaay, nga góorgóorlu woor ko. Kon muy bés bu mag, di leen ci ziyaare, di ñaan Yàlla lépp ñu ci def ci jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko, ak lépp lu ñu ci def ci ñaan, Yàlla nangu ko, ci lu jëm ci lu ñuy defar di defar réew mi. Gis naa ñu bari di laajte, ñii di inquiété wu, ñi ànd ak njàqare, waaye maa décidé woon rek ne damay am ab dal, di dalu seetlu, di dalu noppalu, di dalu xalaat ak di dalu waajal dañuy dëgmal. Noppalu nañ nag bu baax, ñu ngi sant suñu borom. Profité nañ ci it xaw a wéet ak suñu borom tuuti, ndax baax na ci léeg-léeg ñaanal d'abord wayu dawlu yi nga xam ne faat nañ leen ci lii xew, te ñépp xam ni mu demee ak ni mu tëree. Ñu leen di jaale seeni mbokk. Lim gi ba léegi amaguñu lim gu définitif, waaye gën saa gàtt mat na 29 personnes, muy 29 yoo xam ne seen bàkkan rot na ci lii weesu. Ñu koy jaale, ñu leen di jaale seeni mbokk. Amoon yéene fenn fu nekk ci ñoom ñu teg fa suñu tànk ñëw jaale leen, waaye gis ngeen ni mbir mi tëree ba mayaguñ ma ko ba mu mën koo def. Waaye ñu ngi leen di jaale, di leen massawu, di leen wax it ni ñàkku leen, ndax dafa am anam yoo xam ne ku ci Yàlla jël bakkanam rek, ñun dañoo am yaqin ni kooku shahid la, mooy li tubaab di wax martyr. Te lii is diine wax ci shahid nag mooy kooku set na wicc ci ay bàkkaaram, dem na ci boromam ci anam goo xam ne mel ni ni mu juddee woon. Kon ñun ñooy toog fi di ci am naqar, te muy lu jaadu ndax nit lañu. Waaye man gëm naa ni fee ñu tëdd, ku leen fa bëggoon jële delloo si leen fii, ñu ne la doy na sëkk. Ndax nag dañoo daanu ci bëgg seen réew ak xeexal seen réew. Kon ñu ngi leen di baal jaale, di leen massawu ci naqar gi, bokk ko génn, te incha Allah dinañ sol suñu dàll dox ñëw jaale si leen kenn ku nekk si yéen. Tekk te kaaral gi ñu tekk te kaaral fan yi, noppalu nañ ci, defar nañ ci suñu yaram lu bari loo xam ne jafe woon nañu, lu mel ni yëngatu, def tuuti sport ak yu demee noonu. Waaye it xaw a wéet ak suñu borom tuuti, ñaanal réew mi yëpp, ñaanal àdduna, ñaanal suñu bopp, waaye ñaanal surtout suñu way dawlu yooyu. Kon ab àpp la boo xam ne lu Yàlla dogal la, ni mu war a demee dina ko demee, te bu ko Yàlla jeexalee dina ko jeexal ci anam bu gën a rafet. Ñu fas yéene nag jokkoog yéen ci lu gàtt, ci loo xam ne dafa méngoog fan yi ñu nekk, muy fanu tabaski, méngoog weeru ñu nekk, muy weeru tabaski. Nañ koy defee ci lu am rek ci événement, ci ay fête wala ay xew-xew, moo xam bu jullit la, moo xam bu catholique la, waaye moo xam sax bu bas sacré la. Nañ koy defee gën saa gàtt dañu bind ab texte, ab bataaxal, dugal ci suñu page Facebook, wala léeg-léeg ñu def déclaration. Noonu lañ koy defee tey rek, ndax bii dafa bokk ci feet yi gën a màgg ci feetu Sénégal ak ci feetu àdduna. Ñuy ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekke.
Ñaan Yàlla mu yombalal ko kenn ku nekk ci jullit ñi, ndax ñëpp xam nañ ni dafa di fête boo xam ne dafa ànd ak ay charge ak ay dépenses, te du yàq nag, waaye Yàlla ñu ko sant ne ku ci mën a bégal sa bopp, bégal ci sa njaboot, na nga ko def te bañ a xaabaabal. Ñu xam réew mi fu mu toll ci ay jafe-jafe ci wàllu économie, wàllu koom-koom, am yërmande trop ci Sénégalais yi, ndax li lépp lu mënoon ñàkk la. Ñu leen di ñaanal kenn ku nekk, Yàlla na ko Yàlla oyofal feet bi. Di gërëm Sénégalais yi nag, di leen gërëm ñoom ñëpp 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 ñëpp, ndax gis naa seen élan de solidarité. Bu ñu dëgmalee Tabaski beeg léegi, fu ne nit yónnee na fa dara, yónnee nañ ma lu bëree bëri bëri ci ay gàtt, ma ciy sant Yàlla. Yónnee nañu lu bëree bëri bëri ci koppar, ma ciy gërëm Sénégalais yi. Bu ma jëlee rek misaal ci ku mel ni Serigne Abdou Mbacké, nga xam ne Sénégalais yëpp dañoo xam sama diggante ak moom, ba tax lu ñuy def dañ koy faral di jaare ci moom. Lu mat 12 gàtt jaar na ci loxoom, ak lu bëree bëri bëri ci ay enveloppe yoo xam ne yéen Sénégalais yéen a ko yëkkati teg ko ci loxoom, ne ko dañoo bëgg nga yéetal ñu ko Ousmane. Muy loo xam ne daf ma touché trop, ndax amaana ñàkkuma lu ma mën a jëndee xar, te ñu ko def it defuñu ko parce que, waaye yéene gi ñu am ci ñun, cofeel gi ñu am ci ñun, yërmande gi ñu am ci ñun, moo tax ñu jël ab gàtt ne kii maa ko may Ousmane Sonko. Yàlla na leen ko Yàlla fay, Yàlla nañ ko fekk déwén yu bëree bëri bëri ba ñu mën di continuer di ko defanee nii, ndax Sénégalais teranga la xam, Sénégalais séddoo la xam, Sénégalais bokk la xam, Sénégalais yërmande la xam. Te feetu Tabaski di feet boo xam ne feetu séddoo la, feetu teranga la, feetu bokk la, feetu yërmande la. Moo tax loolee nga xam ne jox ngeen ma ko, moo xam ci ay gàtt la, moo xam ci xaalis la, am na lu ma ci jël tuuti rek lu méngook li ma soxla man, la ca des nag ma séddoo kook Sénégalais yi, parce que loolu mooy li ñu xam ñun. Amaana ñoo xam ne yelloo nañ ko te nekk ci ay jafe-jafe, su dee sédd nañ ma man lu ëpp sama soxla, ma dellu séddoo kook Sénégalais yi. Loolu lañ ñu jàngal, ci loolu lañ ñu yare, loolu mooy suñu réew, te ngalaay bu ñu ko dara.